Ñu ngi lay nuyu, kontaan tey ci sa teewaay ci Yeewu Leen bi. Naka jekk, xam nga dafa am ñoo xamante ni boo leen gisee rek xam ni Pape Diouf day ñëw. Boo seenee Kamu Sekk, foo ko seen rek xamal ni Youssou ngi waaj a ñëw ci territoire boobu. Donc am na ay bopp yoo xamante ni su ma ko seenee rek, ça veut dire que Pape Diouf mu ngi waaj a ñëw. Donc kontaan nañu d'abord, massa coono, parce que noppali ko benn yoon fan yi.
Waaw, mais sant Yàlla, loolu la ñuy ñaan. Donc waar moom boo ci nekkee dóoral rek. Waaw.
Naka tournée européenne bi, diggante Italie ci dëkk yu bëri, France ci dëkk yu bëri, ak Angleterre et tout ça, comment ça se passe?
Mais neex, sant Yàlla, parce que xam nga musicien moom del jouer. Lu date yi gën a bëri, waykat bi gën a kontaan, manager bi gën a kontaan, ndax affaire yi day dugg.
Waaw, parce que man des fois damay foog ni date yi mu gën a bëri rek ngeen gën a sonn ci date.
Noo gën a baax, musiciens yi gën a bég. Léeg-léeg bu ñu demee tournée financièrement, techniquement, aussi pour bégal fans yi.
Financièrement wala pour bégal fans yi? Ok.
Parce que woykat moom del woy.
Ah.
Li ñu naan footballeur del football, mais woykat del woy. Donc moo tax demoon nañu Angleterre lañ njëkkee ak waa Bégleen Entertainment. Sadio, déjà maa ngi wax def un coucou waa Londres, England, Birmingham, tu vois.
Waa England.
Donc ñu jóge foofu wàcc nag Europe, dem Metz, fekk fa suñu frère Laurent di soxna Fatima, ñu def vraiment soirée bu am solo.
DJ Laurent Tall.
Waa Luxembourg, waa France, ñëpp wàcc si Pape. Ñu jóge fa dem Italie nag ak sunu xarit yi, suma rak.
Mais Italie nga gën a beral loxo, ah, parce que def nga fa yu rëy yoo xamante ni dégg naa waa Amérique sax dañoo mer quoi.
Waa parce que waa xam nga Italie, ki ko organisé sama rakk la, mu Jibi Fay, di rakk joo xam ne presque man ak moom dañoo am complicité yu bari.
Jibi Fay ku baax.
Ma jàngal ko métier mi, mu gëm ko nag, fonk ma, gëm ma trop. Teg benn structure bu ñuy wax Jokko Art ak suma label Prince Art.
Jokko Aar, d'accord.
Ñu organiser benn tournée européenne en Italie, def nañ fa quatre dates. Maa ngi remercier waa Milan, maa ngi remercier waa Rome, maa ngi remercier waa Torino, maa ngi remercier waa Brescia. Wax dëgg Yàlla, soirée yëpp nit ñi ñëw nañu jàppale ñu, sagal ñu. Àndoon ak nag le ministre de l'habitat, monsieur Diène Farba Sarr. Ñu doon defaale benn forum de l'habitat pour sénégalais yi nekk ci diaspora bi, nga xamante ni booba léegi ñi ngi liggéey pour ñu am kër, dafa jafe. Donc ñoom nag la ñu àndaloon pour promoteur immobilier yi ak promoteur privé yi, ñoom ñëpp ñu ñëw defandoo foofu benn forum bu am solo. Sénégalais yi ñëw wuy si ñu pour ñu wax leen nan ngeen mën a def ba am kër te du mat sax ngeen ñibbi si Sénégal te du metti.
Te du metti quoi, parce que souvent ñoom dañ leen di nax, dañuy liggéey seen xaalis bu bëri yóbbante ko fii Sénégal, ñu jaar seen kaw, te loolu tam defe naa c'est pas normal quoi.
Voilà, dañ leen di nax, voilà. Ñu jaar seen kaw nax leen. Ah mais c'est pas normal, parce que boo nekkee nekk ci dëkk presque 10 ans wala 12 ans, li nga am yëpp nga liggéey ko, yónnee ko, ñu war la utal kër boo dëkk, te sa xaalis saaw, loolu aussi c'est décourageant.
Waaw, c'est pas normal.
Mais wax dëgg Yàlla, projet bi ñu nekk projet bu am crédibilité la. Y avait même le ministre et sa délégation, promoteur privé yi, promoteur immobilier yi, y avait Prince Art.
Il y avait le ministre, waaw.
Donc vraiment mu nekkoon forum boo xam ne forum bu am solo la. Maa ngi profité aussi di remercier ñoom ñi nga xamante ni jàpp nañ ci tournée bi yëpp, suma xarit yi, suma fans yi fa nekkoon, maa ngi leen di wax vraiment merci.
Dëkk boo dem def fa loo xamante ni dafay tax ñun sénégalais yi ñu gën a fieraat encore ci yow. Daf lan mooy secret bi?
Waaw, man je pense que ni affaire yi amul secret. Sérieux la rek ak liggéey, bëgg aussi li ngay def. Donc musique carrière la, musique chemin la. Donc musique ay bés la. Bés bu nekk nag li ci war a xew. Li nga war a def moom def ko rek, après passé loolu dem xooli leneen quoi.
Sa benn bés du nuroo, boo bésee tey lundi, mën nga bésaat mardi te du bokk ak bu lundi bi. Lu tax loolu?
Waaw Pape, da ngaa baax rek, mais xam nga ñun moom ay bon, chaque jour rek comme ni ma koy, j'ai l'habitude de le dire.
Ah, dëgg laa wax nag, dëgg ma yàq nag. Dëgg dëgg loolu dëgg Kiara wax naa dëgg de, ah, dëgg la de, ah, cousine.
Donc
Un grand fan.
Ciara, waaw, moom sama fans la.
Ah, je sais, ah.
C'est vrai, c'est vrai.
Donc nga jóge Italie, ñibbi si waat, dooraat say affaire fii, di waaj a dem nag Gambie. Waaw, temps yi nag jël ngeen Gambie torop. Barki dem Viviane nga foon, yow da nga fay dellu. Lu xew?
Waaw, xam nga li olof di wax rek, ku la tere rek nga tëdd, Pape.
Jël nañu Gambie de. Dëgg la.
Te wax dëgg Yàlla, ku la toroxal nga toxu. Te Gambie dañoo nekk dëkk boo xam ne dëkku teraanga la.
Baal ba waa. Fii xanaa amul sécurité. Buuba bi ma jàkkaarloo, bëggatuma jàkkaarloo ak moom. Ah, Père Assane na buuba génn, videl leen ma ko. Donc Gambie ngeen di waaj a dem, et que dëkk la boo xamante ni defe naa suñu artistes yi dañ fa am place bu rëy, surtout yow Pape Diouf.
Waaw, moom laa nekk di wax ni en fait li sama maam di wax, ku la teral nga tëdd, waaye nag ku la toroxal nga toxu. Je pense que ni Gambie bu fekkee ne ñun sénégalais yi, musiciens yi. D'ailleurs Gambie ak Sénégal, xam nga, benn la.
Benn la, waaw.
Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ndox mi rek moom moo nekk suñu diggante.
Moo ñu séparé, dëgg la.
Et que dañu bëgg culture, bëgg aussi culture sénégalais, gëm ko, di ñu bëggee nag, di ñu teral. Man je peux dire que oto bi ma njëkk a dawal sama carrière, foofu lañ ma ko mayee Gambie, suma benn xarit bu ñuy wax Omar Diagne.
Très bien.
Wax dëgg yàlla, ñu yàgg a jóge fii nag di dem foofu di leen bëggal, ci sunuy maam ba ci sunuy baay ba ci sunuy mag. Donc ñun aussi ñu ñëw topp seeni tànk. Looloo waral presque chaque semaine nga dégg ne am na artiste bu jóge Sénégal dem Gambie. Man nag am naa complicité bu rëy ak ñoom. Looloo waral te olof dafa ne ki la bëgg mënoo ko fay.
Déedéet.
Donc looloo waral saa su ne.
Ndax ki la waroon a bëgg te bëggu la.
Waa gis nga, looloo waral saa su ne. Donc man moom su ma sañoon, xaw ma kat, mais chaque jour ma dem jouer ji Gambie.
Très bien.
Man moom Pape, su ma sañoon, chaque week-end ma dem fa.
Parce que man dama seetlu ni saa yoo fa demee, ni ñuy amee engouement bi fii ci Sénégal, engouement boobu la ñuy am biir Gambie.
Dëgg la.
Ah, ci dëkk boo xamante ni mook Sénégal ñoo bokk. Donc loolu ba tey mooy liggéey bi ngay wax rek, mooy secret bi, di liggéey, di jëm, di bégale.
Dëgg la, waa di jëm di bégale. D'ailleurs loolu moo waral tey sax ma ñëw, parce que déjà xam nga week-end bii di ñëw mooy week-end bi mujj pour ñu dugg ci weeru koor. Donc ma ne leen nag, comme que dañu def Grand Théâtre de Dakar, def Paris, dem nañu Europe. Ah, man nag sama fit mayuma ma dugg ci koor gi te dewuma Gambie jox leen seen wàll ci grand bége bi.
Parce que il le faut, ah, il le faut.
Il le faut, loolu mënta ñàkk.
Dëkk yëpp, dëkk yëpp li ma ne sànq ci Youssou Ndour, capitale boo dem am na grand bal. Donc grand bégué nag dëkk yi dañu koy xëccoo.
Waa gis nga ko, comme ni nga ko waxee sama mag jooju Siré Kumba Lawbe, dëkk boo dem, capital boo dem am na grand bal.
Waaw.
Donc moo taxit dëkk boo dem am na grand bége.
Lu tax nga tànn week-end bi ñëw avant koor gi? Pourquoi date boobu noonu avant koor gi nga ni il faut grand bégué bi nga yóbbu ko Gambie?
Waa parce que macha allah sama calendrier moo ful. Déjà tournée européenne bi may def, pareeguma sax.
Ah, pareegul.
MEDES bi, maa ngi profité di remercier suma mag Mbagnick Souche, def liggéey bu mucc ayib, liggéey bu am solo.
Nit ku baax.
MEDES nga xamante ni corridor mooy la soirée prestige bi nga xamante ni c'est le number one au Sénégal.
Ah, loolu am na.
Donc ren wax dëgg yàlla.
Soirée bu ñu génnee entrée nekk ay carte bancaire.
Waa gis nga ko, loolu dafa ëpp.
Xam ne bu ñu la joxee sa carte da nga koy bëgg a dugal ci guichet automatique. Kenn musul gis loolu, musuma koo gis.
Loolu dafa ëpp. Donc maa ngi koy remercier ci organisation bu professionnel bi ak confiance bi mu am ci ñun. Donc loolu moo waraloon Pape ñu écourter suñu tournée ak Gambie bi ñu jëm. Parce que d'ailleurs ñu bari maa ngi am ay feedback que ni Pape Diouf, ñu ne Pape Diouf du ñëw Gambie. Waa Gambie, maa ngi nii di ñëw fi mu ne nii, pare leen.
Lu tax doo dem Gambie?
Tey damay def émission suba, maa ngi jël avion bi, àndandoog suma rak Pape Ibrahim, àndandoog suma sœur Aïda Samb, maa leen di indaale ci grand bége bi. Bu yeboo suba foo na ngeen ma ñëw fekk si aéroport na woon fa woon. Ku leen ne nag du ma ñëw, da leen di nax. Maa ngi nii, maa ngi ci yoon wi.
Ban heure la samedi la grand bégué bi?
Vendredi la.
Vendredi plutôt le grand bégué.
Waaw, ñu ngi njëkk Brikama.
Brikama ngeen di njëkkee.
Sama fans yi nekk foofu, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ñoom aw ñi ngi liggéey liggéey bu mag.
Ok.
Bu nu jógee foofu nag samedi, ñi ngi dem fële ca penc mi.
Ah.
Waaw, rendez-vous la boo xam ne gars yi xam nañ fa place boobu.
Donc penc mi yéen ngeen dem ci Sunday bi ci penc mi.
Penc bi gars yi miin nañ ko. Waaw.
Mais ci vendredi bi yéen a ngi nekk Brikama.
Non, vendredi lañ nekk Brikama, samedi ñi ngi penc bi.
Ok.
Dimanche nag concert la ci stadium Bakau.
Ok.
Dama wax ni dimanche bi na ngeen teel a ñëw, ndax du nekk programme boo xam ne programme mu guddi la, mais programme mu bëccëg la.
D'accord.
Maa ngi woo xale yi, ndax nag ñi ngi ci vacances, dañuy waaj a dugg ci koor gi. Kon maa ngi woo ñëpp Pape. Lii nag moo tax ma écourter tournée bi. Donc bu ñu wooree ba wor yi ci kàttanu yàlla, damay demaat yeggale sama tournée européenne.
Mais waa Amérique itam ñoom xanaa dinañ bokk ci grand bégué bi, parce que waa Atlanta yeeg waa New York yeeg dëkk yu mag yooyu nga xam ne miin nga ko, tëgg nga fa ba tàyyi, ñoom itam ñu ngi réclamer waat seen grand bégué.
Mais waa Amérique dañ fay dem, bëgg naa sax dem Chine.
Ah, grand bégué si grand bégué Chine, loolu dina rëy.
Dubaï sax bëgg naa fa delluwaat bu soobee yàlla. Mais loolu day ëpp. Xam nga man am naa goro bu nekk Chine, Alsan Bass, moom moo koy organiser.
Pape nag yaa international nag. Non mais en tout cas ñun on est dañoo fier, ah, dañuy kontaan toujours ci bu ñu la déggee ni nga ñuy sagalee, parce que defe naa fi nga yóbbu tey musique sénégalaise ci xale, loolu sagal sa réew la. Et que ku la xam-xam ni liggéey rek la intéressé, xam nga wax ko musique bi nag amul coow ni dong la, liggéey rek. Boo liggéeyee defe naa mën a am reconnaissance su say père. Ku dem ba Youssou Ndour ne la gongo, kon defe naa war nañu di la féliciter fu ñu toll. Donc rendez-vous bi ak Gambie vendredi la ak samedi ak dimanche. Pourquoi ñetti date pour waa Gambie?
Waaw, doyul sax. Ah, su ma sañoon juróomi date laa koy def.
Kon de ndaw daat.
Maa la wax loolu, maa la wax loolu. Ñooñu du ma doyal ci ñoom mukk. Waaye nag comme que VSD la ñu wax, te daj faaw ñu jóge fa nag waajal weeru koor wi. Gambie lu ma leen defal rek xeb naa ko. Àndandoog nag Alphine Production, muy sunu jigéen Khady Faye, di jigéen ju mën góor, professionnel, wax dëgg yàlla, def liggéey bu am solo.
Ok. Khady Faye. D'accord.
Ñu ànd ceeg Comium ci côté sponsoring bi. Wax dëgg yàlla, Comium, jërë ngeen jëf, jaaraama.
D'accord.
Kon waa Gambie, Pape Diouf am coming in the building.
Yeah.
Xaar leen ma, maa ngi ñëw, dinaa mbalax ba mu saf, jox soppe yi ngeen béggee.
Voilà.
Jeex na.
Alors en plus de Pape Diouf, parce que Grand Bégué bi dafa am ay ndaanaan yoo xamante ni ñoom mënuñ ci ñàkk, muy Pape Birahim, ah, muy Aïda Samb, muy ndaanaan yooyu nga xamante ni yéen la ñuy àndal ci Grand Bégué yi.
Mais nag xam nga ne ñooñu dañoo confirmer. Aïda, boo demee Gambie, dootul sax woy ay woyam, public bee koy woy. Pape Birahim waxi noppi, di boy boo xamante ni moom tamit actuellement vraiment macha Allah.
Pape Birahim kay macha Allah.
Donc Affaire baa ngi noonu. Pape Diouf, Pape Birahim, Aïda Samb, loolu moom Pape dara du ko fay. Gars yi dañuy yéeg bégal fans yi. Su ma paree nag, ah, mais nawoon fa woon rek.
Jeex na. Kon mu ngoog, date yaa ngoog, ah, vendredi la, samedi ak dimanche VSD. Pape, gars yi nee nañ il faut nga woyal ñu tuuti.
Ah, mais man lu ngeen bëgg rek loolu laa leen def.
Il faut nga woyal ñu, il faut nga woyal ñu tuuti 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 tuuti. Xaw ma loo bëgg, da nga ñuy acapellal wala dañuy teg rek nga woyal ñu dara?
Lu leen neex, maa ngi door a yeewu. Ah, bu leen neexee aussi ma acapella.
Acapellal ñu.
Ayca.
Acapellal ñu.
Ayca.
Bu ko defee Mamadou Mohamed Ndiaye installé wu en même temps pour revue de presse bi, acapellal ñu comme ça, comme ay nopp garmi la ñu yor ñun. Sa baata ñun, man sa baata ma intéressé. Man bëgguma benn artiste bu dul yow. Loolu defe naa Sénégal yëpp xam nañ ko. Man Pape Diouf mooy sama fans.
Ndeysaan.
Voilà.
Ndeysaan.
Man bëgguma keneen. Voilà. Bu yaboo sax nu Youssou Ndour mer, man bëgguma keneen ku dul Pape Diouf, maa ko wax. Voilà.
Mani Saraba.
Vive Pape Diouf.
Pape.
Et ak Carlou D.
Nañ dellu Saraba. Mali Menge Njaay sama rakk ji.
Ndeysaan.
Nañ dellu Saraba.
Ndeysaan.
Mani Saraba Pape, nañ ñibbi Saraba Jallo jéeri.
Ndeysaan.
Mali Menge Njaay sama rakk jaa ngi nii.
Ndeysaan.
Nañ ñibbi Saraba. Fër ñualo gay na ko daaj.
Bon Amath Samba tey nee na la voilà.
La joro nga jaal.
Ndeysaan.
Kulu joro nga ndoo faan faat fatim ngay calo ma samba yaasin mbokku ndey mbargee jag jogoo maay paap sama rakk ji tey ma di la ji noo jallo jeeri yu ma moji baaba moji bingel bono taamaay su yaayi baaxee baay baax paap kenn mënu laa ñaawal.
Ndeysaan. Wa ñaawal ñaaw.
Dundal ba mu yàgg lool say may di baawaan rek ji yaayanu yen bi onkulo laajuloo ku la aw ko seqal teraanga xam na sa ngor yaa yewen gore li ñuy nawee doomi garmi yaa ngi ci yow. Sa yaay nee na ma baax nga, sa baay nee na ma baax nga, sa xarit nee na ñu baax nga, dëgg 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 baax nga, gore nga. Jom ji nga bëgg ma tudd ko, ngor gi nga bëgg ma tudd ko, mbaax gi nga bëgg ma tudd ko, loo bëgg waxal bala ma dem bilaay salminima salminima walaay doyal nga.
Kontaan naa. Eh, mais neex naa.
Yow xam nga ni lu ma la jiin doy.
Buuba jox man ma xam loolu.
Barki Serigne Saliou.
Mais lenn rek ma naqari. Li ma waxaloon dugaloo ko ci cassette bi quoi.
Xale nga. Xale nga.
Loolu ma met ci CD bi waaw.
Non, loolu boru yàmba
Leen Papa Cheikhou seet si naa la.
Waaw, loolu moom yaa ko moom, waaye nag bu dàq ngi ñëw bu soobee yàlla.
Incha allah, incha allah. Mais kontaan nañu lool. Kon ñetti date yaa ngoog: vendredi, samedi ak dimanche, Gambie, Pape Diouf ak Génération Consciente, Grand Bégué bu Gambie. Mamadou.